Tey dama bëgg rek ñu waxtaan ci nopp. Nopp dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi, te ñu bëri dañ leen ciy nax, te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko. Man ñi may ëpp ñu may seen noobal sax sëriñ si la. Baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client woo ma na ma damaa laa bëgg a weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajom faju, ma defal kooku mu woo ma di ma sant, te man mii toog la. Ki may dégg foo mën a nekk, moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw, moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw, moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal, nga yàgg cee ñaanlu, yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg, na la Yàlla nattu koy woo ma téléphone. Billaahi la may def dama koy def léegi, loolu taw feexe. Gis nga nopp damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa, ñu bëri xam nañ ko, bu ma ko toon ñoo xam ko, fekk fa ñu bëri ñoo xam dañuy noonu, kooku nopp rek liggéeyam, lu ci bari nag laa wax, ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu. Dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri, am na ñoo fa xam ñoo xam ne xam naa leen, ñu jàpp ne damay noblu si te man xam-xam ba ma yitteel, ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo yi. Képp ku may dégg ak koo mën a doon, da nga bëgg ci wàllum nopp, ñëwal ci man ma dimbali ko.
Maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, dama. Jërëjëf, jërëjëf mbokk réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey ñi ngi fii ci Côte d'Ivoire di Abidjan, ci capitale bi. Yaakaar naa ne xeex bi fi am muy MMA, ay doomu Sénégal di ko xeex, ku si mel ni Petit Lo, ku si mel ni Albouri, ku si mel ni Lirou Diane, ku si mel ni Serigne Dia, ku si mel ni Ada Fass ak beneen Sénégalais, am na sixième personne.
Tafsir Ba.
Waaw, Tafsir. Ah, ñu leen di ñaanal aussi tamit ndam lu sedd guy, parce que pour l'instant nii ña nga ne leen taxaw ñuy présenté, mais comme mbir bi pay-per-view la tamit tooñ baaxul, moo tax ñu décalé wu rek benn côté fas yéene waxtaan ak Seex bu Reug Reug par rapport ak coow yi nga xamante ni ñi ngi koy dégg pour le 1er janvier ci seen camp, ba xam ñoom instant yi fan lañ toll ci wàccaay bi. Wala ma laa nuyu rek, ñu ngi leen di féliciter comme ni ma leen ko waxoon rek ci MMA bi, champion du monde yombul. Ku xool fii ñu ñëw ci Côte d'Ivoire xam ne xale yi ñu ngi percé, mais yal na leen Yàlla suñu borom suturaal bu lu ci Reug Reug am lu nekk ñu am ko. Mais ñu ngi leen di féliciter, bokk koog Sénégalais yëpp. Seex, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaw, dinaa ma sant Yàlla di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp. D'abord di leen wax ne kontaan nañ si seen liggéey bu baax a baax a baax, gis nañ ni ñu taxawoo. Di ñaanal tamit suñu lion yi fi andi ndam, Yàlla may leen ndam bu baax a baax a baax, ñu leen di supporter, ñu ngi seen ginnaaw, ñoo xam ne ñu bëgg Yàlla na la ko suñu borom defal. Di leen wax ne xam nga affaire yi moom jom la ak garmi rek. Waaw, ñu ngi seen ginnaaw di leen ñaanal ñoom ñëpp, ñu ngi porte drapeau sénégalais yëpp, Yàlla na leen suñu borom may ndam si barke Alxuraan.
Ok, yàgg ngaa tukki ci réew mi, c'est pas la première fois, mais mas nga ñëw fii wala c'est la première?
Non, c'est la première fois ma ñëw fii, waaw.
Ok, noo gisee réew mi?
Waaw, neex na moom, wax dëgg neex Yàlla.
Bari na aceke.
Waaw, bëri na aceke de.
Ak xaw ma banaana bu lakk xaw ma.
Bëri na aceke ak banaana xaw ma. Mais daal wax dëgg neex Yàlla, dëkk bu neex la tamit. Comprendre nga? Di wax ne tamit dëkk bu comme par rapport boo koy dégg ak boo ñëwee am na différence un peu, parce que tamit dëkk bu développé la. Waaw, dëkk bu développé la, liggéey nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Ok, man daal li ma gis ay pont rek la ñu manqué, parce que embouteillage bi gën a bëri. Est-ce que duñ leen abal Macky Sall 4 ans?
Ah, mais gars yi liggéey nañ de, gars yi liggéey nañ, am nañ ay caméra de surveillance.
16 heures la ñu départ, mënuñoo yegg.
Waaw, non, embouteillage bi moom dafa bëri, parce que tamit dafa bëri oto. Man de loolu laa gis quoi, dafa ba pare seen dawal liiwul ku nekk comme joxuñu code de la route gëdd pour man. Organisé wuñu ko. Waaw, ñoom ku nekk rek ni nga te malgré am nañ ay feu, am ay caméra de surveillance, am lépp, mais daal boo jekku rek jaar la.
Macha Allah. Ok Cheikh, am na solo. Ginnaaw retour bi nga xam ne retour ngeen ko ci réew mi, ban yëg-yëg ngeen am ak nan ngeen ko dundee ak ni leen Sénégalais ak Sénégalaises yi teeroo?
Waaw, kontaan rek, ko am si contentement bu baax a baax a baax a baax, di firndeel ne maanaam sénégalais yi xam nañ ne malgré ñun ñoo gagné, mais ndam li tamit seen ndam la, ndamu Sénégal la. Comprendre nga, ndamu Sénégal la. Ku si nekk rek yow def nga le tout, li fi nga doon jàpp, jàpp nga fi. Comprendre nga, ñuy ñëw tamit ñu accueillir boo xam ne nii ku si nekk wane nga ne rëg sa rëg la, ndam li sa ndam la, fier nga nekk Sénégalais. Kon ñun ndam li moomuñu ko, sénégalais yi ñoo ko moom, parce que dañ naan peccum liir bu neexee rek nday jaa tàpp sa mbagg. Xam nga yow da ngay dem sax ba da ngay rus, wallaahi, parce que da ngay xam ne yow yaa nekk si kanam rek, mais gars yi wallaahi gënoo leen sax bëgg affaire yi. Kon nag ñu ngi ciy félicité sénégalais yëpp, di leen wax ne kontaan nañ bu baax. Ndam li tamit bi mu ñëwee, accueil bi tamit doomu Sénégal lañ, comme d'habitude doomu Sénégal lañ teeru, wane seen contentement si moom. Comprendre nga, jëlaat beneen yan tamit tegaat ko ko. Waaw, amaat na beneen sas bu toll ne àdduna, chaque jour li ma ko koy wax rek. Waaw, am nga Benn sas boo xam ne moom toll na ne àdduna daal. Waaw, mais yal na Yàlla woyofal yéen bi rek, parce que sénégalais yi moom, de ce fait que ñu nekk suñ ginnaaw rek, duñu tiit, duñu ragal daal.
Am na solo Cheikh, tàkkusaan googu ñi ngeen may xaalis bari na de, code bi fay na de.
Waaw, daa mel ni code bi
La ilaha illallah.
daa mel ni code bi fay na nag.
Man de Momo Lutte TV waxoon naa ko, nee naa ko man nag du ma carte, mais biir na ne ma billahi tegal maa la ko wax, Reug Reug day gañe.
Des fois kay da ngay jékki, sama benn copain maa njaay ñooy ànd, daa jékki ne ma: "Yow Cheikh, yow yaay xeex wala rek ngay xeex?" Xam nga des fois kenn da lay woo: "Allo Cheikh, am na benn gars yi." Mu ne ma: "Cheikh, 500 000 rek laa yor, si laa war a takk jabar, ma teg wala bu ma teg?"
Oh, mais neexoon na.
Ma ne ko tegal, parce que tamit xam nga ak lu mën a am rek, tegu ma koon fenn si xam nit ki ma nekkal la, xam li mu capable. Parce que su ma leen nee combat bi jour bi man seetaanu ma ko sax, nga ne ma non non.
Ah
Si, parce que ay 3 heures du matin lañ déggante, mu ne ma maa ngi waaj a dem stade, ñu expliquer suñu dernière wax li ñuy wax. Mu jéggi ne ma: "Seex, xanaa da ngaa tiit?" Ma ne ko: "Non, tiitu ma, damaa sonn, parce que moment yi toog naa jour yu bëri nelaw ma normal." Après mu ne ma: "Seex, tëddal nga nelaw, tëddal nga nelaw, ki lay fëgg."
waaw,
Ma ne ah, mu ne ma daf lay fëgg ne la rek jël na belt bi.
macha Allah,
Wallaahi azim, man tamit ma déggal ko, tëdd nelaw. Te effectivement noonu la demee. Ah, ki ma fëgg daa daw si rek fëgg ma ne ma: "Seex, Omar Kane gañe na, Omar Kane gañe na."
macha Allah,
Xam nga mu doon loo xam ne tamit lu ma mës a wax rek damay xam ne capable na def pourtant lii rek, wallaay capable na lu ko raw.
macha Allah.
Man xam naa loolu ci moom.
Fi ñuy jeexale nganu moom mooy daj dëpp ga, te moom la sénégalais ak sénégalaises yépp bëgg. Pare ngeen pour affronter combat bu ak aussi tamit gis ngeen ay faayam ak ay fooram ak ay faiblesse.
Waaw, non, xam nga sport mooy tëdde noonu, muy si nawetaan, muy si làmb, muy si MMA, lu mu mën a nekk rek, xam nga day am loo xam ne nii boo si génnee rek après dañuy jël leneen teg la. Comme tey arène rek da doon nekk di bëre, des fois mu génn si combat bi ñu ne moog diw mooy combat bi, comprendre nga? Comme tey bi mu daanee Bombardier, ñëpp dañ ne moog Modou Lo, moog Modou Lo, moog Modou Lo. Mun ngeen a bëre, mun ngeen a bañ a bëre, comprendre nga? Mais àdduna moom lu jot rek day yomb, parce que ñun moom rek xale la, xam nga avenir a ngi ci kanamam, am na plan de carrière, ñu ngi ko koy tracé, li mu war a def mu ngi koy def, comprendre nga? Mais man moom mbiru MMA moom dèjà xam nga dañoo def, man moom sama xam-xam da see yaatuwul, yaa ngi dégg?
Waaw, ci yow maa yow yam
Waa ku nekk rek da nga koy bàyyi ak li muy def ak li mu maîtriser. Bu doon làmb la tamit, xam nga xam nañ ko, miin nañ ko depuis xale, ñooy ànd ba tey, di nga mën na lii ak lii ak lii. Mais comme MMA la moom, da ngay bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor rek. Ñun ay mu jóg rek lañ ci am, après mu jóg, waaw, mooy loolu.
Ok, ay mu jóg mooy le premier janvier, coow li bari na, dem ngeen xeexi ñëw ñu ne talu leen le premier janvier, waaju leen, est-ce que du ngeen dem ba ca cappaandaw woon ngeen yàq làmbu jàmbur? Parce que tamit rumeur yi mu ngi commencé bari, weddi nag du ragal, setal sa der la, fan ngeen toll?
Non, ñu ngi koy pare, parce que tamit xam nga chaque chose à son temps. Waaw, parce que tey nit da ngay màgg tuuti, te ku nekk tamit lii ngay ñaan Yàlla dem ba nga nekk si benn affaire boo xam ne da ngay viser. Yaa ngi dégg? Tey doonul Reug dafa comme maanaam ni ñuy gisee ne Reug parewul pour bëre, mooy foog nañ ne ñun préparé wuñu. Yaa ngi comprendre? Nekk ñu si làmb ji, des fois nit ñi dañ lay wax si nga nekk leen si combat bi. Yaa ngi dégg? Parce que dañuy gis que ne affaire données yi mooy xaw a changé rek. Ni muy changé mooy tey dañ leen doon gis combat bu desee 2 mois da ngeen di communiquer, dugg fii, génn fii, def lii, def lii, xam nga. Mais rek doonul koo xam ne day préparer moment bi, dafa pare. Parce que soo xool MMA ak làmb sorewul, comprendre nga? Ay dafa am ay quelques réglages rek lu leen wutale. Parce que su dee bëre, MMA am na bëre, bu dee xeex, MMA am na xeex, làmb am na xeex, am na bëre, comprendre nga? Bu dee physique, da ngay andi physique bu doy. Xam nga tey doonul combat boo xam ne da ngay soxla poids wala da ngay concentré wu ci leneen wala leneen, mais da nga nekk sa préparation, parce que préparation sa finition nga nekk sax, parce que mun a fii mun a too fee pare. Te boo xool depuis combien de mois rek mu ngi pare, mu ngi entraîné, mu ngi def lépp comme ni ko adversaire am defee. Xam nga dem extérieur, dem liggéey, ñëw, xam ne lii moo ko doy, xam nga mu ñibbisi. Ñun tamit dem nañ, ñëw nañ. Am na tamit loo xam ne nii tey comme par exemple dina am tuuti contretemps, mooy dafa am ñoo xam ne dañ la doon jàppale, nga am si loo jógee, il faut nga dem si ñoom wax ak ñoom, mais teewul tamit du yàq suñu préparation dara, parce que Cheikh li mu war a def mu ngi koy def, keneen ak keneen li mu war a def mu ngi koy def, Reug tamit li mu war a def mu ngi koy def.
Mais nag da ngeen a yolomal de seen combat ak Bombardier, donte à la fin bi la am coow, seen combat ak Sa Thiès, seen yeneen combat yëpp ak Reug Reug, coow li Cheikh instant yi nii.
Bëreeg Boy Niang bu daan Balla Gaye daan Sa Thiès, ngeen am combat bu toll noonu di yolomal ci coow communication.
Non, waaw, mooy li ma la wax rek si question de communication bi la. Tey benn seex moo fi doon toog. Xam nga li ma lay expliqué.
Waaw.
Te lu Tafa Kandji wax mu dugg si, lu Kandji production wax mu dugg si. Xam nga, mais tamit da ngay dem ba temps bi da lay njatt. Dèjà man li may toog Dakar bëriwul, comprendre nga. Keneen ak keneen noonu, Birane noonu, moomu noonu, ku nekk yaa ngi war a nekk si li nga nekk. Bu ñu waree génn ñu ngi génn, bu ñu waree dem entraînement ñu ngi dem entraînement. Kon doonul mbir moo xam ne nii daal, yaa ngi dégg, lu ñu yolomal la wala dara. Mais tey le 1er janvier buñ sampee béjjën stade dinañ xam ba xam yolom na wala yolomul.
Hop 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 hop, bu ngeen ko sampee.
Non si buñ ko sampee de, ah lu tax duñ samp béjjën?
Ah, da ngeen di samp béjjén. Ah,
Ceebu armée la, ku ko lekk dem guerre.
wallaay ndeysaan, mënoo si dara.
Li Papa Gaston doon wax, yal na ko Yàlla yërëm, sama avance ceebu armée la, ku ko lekk dem guerre.
Waaw, wallaay wallaay, mënoo si dara.
Xam nga, mais tey jii nii doonul loo xam ne nii tamit kon ñun niñ ko defee noonu la ko beneen cas bi defee.
Waaw, mais nag coow li bëri na de seen ginnaaw de.
Tey sooy xool tey sooy xool Tafa Kandji ak ñoom Kandji ak ñoom suñu papa Dégol, ñu ngi leen di nuyu de passage.
Waaw waaw, ak waaw, ak Père Bourkhane ak ñoom.
Yaa ngi dégg, ak père Bourkhane si commencement bi dañ fee nekkoon nii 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 nii, mais daal bi doonee changé man gisatuma leen, déggatuma leen, te namm naa leen trop nag, am naa envie ñu génn.
Ah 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 ah, Cheikh, loo bëgg a wax?
Non, dama leen a nammu.
Dañoo gàddu woon coow instant yolomal.
Non, dañoo ah yoo xam nga ne dañoo yolo man bi ñuy toog naan dama koy may mu jàpp ñu soog a bëri.
Foofu laa bëgg a ñëw. Cheikh yi da dégg nga ko, Père de dégg nga lépp.
Waaw, sa waay da koy duma, ñu naan nañ ko def si ring bi, nañ ko def fii, nañ ko def fee.
Moom ñëw ci Père de Gaulle.
Mais depuis lors ba léegi tamit gi dig déggatuma leen, gisatuma leen, mais namm naa leen de. Wala dañoo aji Màkka, dañoo umra ji.
Wala non non, waxal ak ñoom, waxal ak gaay.
Waaye père bu nekkee da ngeen a umra ji, wax leen ñu ko fu ngeen ne.
Fu ngeen ne yéen la ñuy laaj.
Il est l'heure de,
Ah, heure bi jot na.
heure bi jot na.
Ay première kii bi commencé na fii ci Côte d'Ivoire.
Non, il est l'heure, heure bi jot na.
Jot na. Lan la?
Ah, ñoom la ñuy laaj lan la lu xew.
Mais jàpp ngemb, bàyyi Omar Kane mu jàpp ngemb, mu jàngal leen bëre. Waxi papa ji la. Te lu paa bi wax doom jee ko wax.
Waxu waaye day tontu commentaire tamit de.
Ah ah, ben commentaire bu ñu waxee dara.
Waaw. Omar Kane, Omar Kane jàpp Boy Niang nii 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 nii, jàpp Boy Niang nii nii ngem.
Déstabilisateur yi dañ cee ne. Waaw
Waaw, moom daan de léegi lii man maa la ko ñaan.
waaw waaw,
Xam nga man du ma journaliste, mais question bi maa la ko ñaan.
ah, waxal rek.
Omar Kane jàpp Boy Niang ngem, yow sa xel nii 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 lu mu la jox?
Lan
Omar Kane jàpp na si ngemu Boy Niang, yow sa xel lu mu la jox nii?
pexe borom bi pexe lay bëreel. Bu jàppee ngemb daanu de.
Non, loolu de dama ne la Omar Kane jàpp na ngembu Boy Niang, yow sa xel lu mu la jox instant bii laa.
Waaw, daan wala daan.
Kalla gars yi rek laay Olof Njaay nee na li nga njëkk a wax sa xol nag mooy dëgg daan.
Daan wala ok. Nee na benn moromam mosu koo yeb, moom Boy Niang numéro 2. Te bu ko waxee man gëm naa ko. Parce que Brise de Mer fa la jaar, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ay kon fa la jaar, Mbiis fa la jaar, ñu ñëw ci lu mujj guy gi fa la jaar, Garga fa la jaar, Sa Thiès fa la jaar, Balla Gaye numéro 2 bi nga xamante bi nii lamb bu doon deux personnes bu nekkul première nekk deuxième fa la jaar. Kon nag nee na moromam yooyu yëpp ci benn ngemb la leen boole daan, moromam mosu ko am.
Non, ndaanaan la, parce que tamit làmb tey ku dem ba tuddee la cappaacoli rek, comprendre nga, champion hors pair la, loolu moom kenn bañalu ko ko quoi.
Waaw
Mais tamit xam nga des fois potum biir néeg day am si waa potum biir néeg day am, nangul nañ ko ndaanaanam de, mais day baax nag mu toog ak ñi muy contactal, ñi koy may contact.
waaw.
Des fois mu jékki okk kenn ne ko waa kuy Omar Kane.
Tasagul de. Ak kan ak Mañik wala Samba.
Waaw,
Ah waaw, loolu kay noonu la bokk.
okk gars yi ne leen kuy Omar Kane. Da ciy baax nag ñuy wéet di waxtaan waxtaanu biir néeg.
Mais est-ce que toll na foofu?
Non, mais toll
Looy laajte koo xamut, moom xam na Omar.
ah Boy Niang xam na rek.
Si xam na rek kay.
Non, man moom je pense que xamu ko, parce que tamit ah am su taxawee aéroport naan ay rëg maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, xam nga loolu tamit nax say supporter la rek, wax dëgg neex Yàlla.
Am na portif de, yooyu day am portif de. Waaw waaw, maa ko man. Musul wax lu mu gëmul de.
Omar Kane ko gën a wax lu muy Omar Kane, yow Omar Kane wax lu mu gëmu.
Ah waa rek de la waaye ceddo bi waaye.
Non, yow xam nga ne Boy Niang loolu muy wax sax gëmu ko, wallaahi azim ni muy waxe noonu fuuf duñu benn.
Rek moo dàq bëre Boy Niang. Eh,
Reug ak Boy Niang, Reug ak barke alxuraanul karim duñu benn.
rek dàq bëre Boy Niang.
Reug a ko dàq bële aller retour, aller ak retour.
Ale
Waxuma la comme ça mu ñëw dañu laaj ñun de, moom na toog ak ñi muy àndal ne leen mën a ku dàq bëre Yàlla may ndam.
bu dàq bëre yàlla na ko.
Barke alxuraan, ku dàq bëre yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku gën a nangu entraînement yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku gën a daj coono si combat bi yàlla na ko Yàlla may ndam.
Eh, bopp fit fit.
Ku ëpp fit yàlla na ko Yàlla may ndam. Non booy, yow yaa ngi dëgg.
Doole doole, ah doole doole.
Ku ëpp doole yàlla na ko Yàlla may ndam.
Bopp fit fit.
Ku ëpp fit yàlla na ko Yàlla may ndam.
Xeex xeex.
Déggoo li ma la li gën a gaaw, Boy Niang bu ëppee rek doole, yal na ko Yàlla may ndam. Mu dàq bëre rek Boy Niang, yal na ko Yàlla may ndam.
Problème yaa ngi démarré de.
Non, problème amu si. Yow moo daan te Yàlla gis nga xam nga problème bi, gis nga buñ naxante.
Non, man xaw ma fee na bul ma dugg.
Non, dama bëgg buñ naxante. Xam nga lu tax buñ naxante?
Waaw.
Parce que gis nga tey jii làmb dafa naqaree analyser. Làmb boo gisee ki mën, taxawal nga ne ko yaa mën ba keroog ngay gis nga loolu day yokk jom mbër. Siteu pourtant ñu bëri dañoo taxaw Modou Lo yo ko mën, Modou Lo yo def nii, mais loolu da ngaa yokk jom.
Moo ko may lii mu am.
Moo ko may lii mu am nii tey. Comprendre te bu dee dëgg dee dëgg dafa daan Modou Lo.
Kan?
Siteu dafa daan Modou Lo. Si non, buñ naxante. Xam nga lamb benn problème moo si lamb benn problème moo si nekk.
Non, man du ma arbitre, du ma àtte, man damay déglu rek parce que affaire yi dugg na recours, damay déglu rek.
Xam nga muy lan?
Waaw.
Dañuy làq doom di dóor doom. Non si nañ wax dëgg te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Dañuy làq doom di dóor doom. Parce que tey jii rek combat am ak Sa Thiès, déglu ma de, combat am ak Sa Thiès bi mu defee kat appi, am na ñoo xam ne dañoo am taxaw grandeur taxaw. Waxuma la wax ci ay télé de, dañoo ñëw ba tiim rek ne ko daanu nga, demal nga nangu. Non, nañu waxante dëgg. Tey ñu bëri ñu ngi doon dal seen kaw ñun di wax, xamuñu woon nag li tax vrai sens problème bi, xamuñu ko woon. Pour ñoom ñun ay sportif lañu. Rek du première boobu la daanu, daanu na, daanooti, daanooti. Yaa ngi dégg? Mais gis nga ni da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Parce que tey jii dañoo am grandeur ñëw taxaw si rek naan ko non, daanu nga, demal nga nangu ji. Mais lu tax waxuñu ko ci combat Siteu Modou Lo? Ñu koy seetaan ñëpp xam nañ ne Modou Lo dafa teg épaule. Épaule daanu la Modou Anta, buñ nëbbante, buñ naxante, buñ fi làq-làqal. Modou Lo bi muy daanu génnul biir géew bi. Action continue la, action continue la.
Siteu fu mu koy daan?
Dañoo déparé si biir géew bi, action continue. Lu tax ñu def ñaari saako yi? Non, nañ waxante dëgg. Parce que Siteu jóg delloo. Yaa ngi dégg? Modou Lo dafa teg lii, ñu ngi naan kat appi. Siteu bi muy manuel Modou Lo fu mu jàpp? Dafa jàpp. Mais gis nga nit ak lu mën a am rek da ngay wax dëgg. Bi combat bi mu bëree ba pare dafa daw si ne ma seex, ma ne ko ah, mu ne ma def naa kat appi, ma tàkk ci kawam. Ne koy nañ jëli suñu drapeau nga naan kat appi wax ci kawam. Mais ku daa yaa ngi dégg? Mais comme nañ am grand aksi fii, liñ ko war a jox nañ ko ko jox. Parce que fii recours bi génn na la génn.
Génnagul mardi wala mercredi, mardi wala lundi.
Pourtant rek de booy Sa Thiès daa def recours mardi, mercredi, jeudi ñu jox ko victoire am. Kon buñ nëbbu, yaa ngi comprendre? Gis nga tey jii nii nit àdduna ak lu mën a am rek waxal dëgg te Yàlla tax. Parce que dëgg rayul kenn. Modou Lo kenn du ko kenn du ko ñàkk a nangul champion. Modou Lo champion hors pair la, lu kenn mës a xam. Mais tey jii nii li ko Siteu def nii kenn yaakaaru ko woon. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax.
Ok, xam naa ne émission bi nag dina gudd. Seex médical daa am wala
Médical mooy la
dégg nañ ñu ne ñaari camp yi xaw ma lan, ñun dañuy laaj rek, ñun xamuñu dara parce que nag promoteur bi tey fi mu ne nii sax mi ngi ñuy woo naa nu bu leen yàq sama làmb nangam nangam.
ñaari camp yi mooy la.
Xam na ñun moom ay journaliste lañ, dañuy laaj parce que dañuy dugg coowal médical bi, da ngeen di dugal médical pour bañ a bëre le premier Ah, man de ñaanalu ma leen.
Non, ñaanuñu ko Yàlla de, parce que waaw, parce que tey am wax mu àgg sax suñu borom la neex. Comprendre nga? Tey sport booy tant que demagoo si làmb ja bul ne chaque jour am naa. Yaa ngi dégg? Mais ñu ngi ñaan Yàlla mu jaarale ko fi mu ko doon jaarale chaque jour, ñuy dem di bëre di wàccoog promoteur yi si jàmm ak salaam, parce que ñun kenn xamewuñu loolu.
Mosul am seen carrière.
Non, suñ carrière rek war a bëre dugal médical loolu mu sax ba ñuy bëre ba nii.
Instant nii dara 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 dalu leen.
Non, ñu ngi si jàmm ak salaam, ñu ngi pare suñu combat. Comprendre nga? Tey ñi faju ji woon ñun kay si ñooñ la ñuy tiit.
Ah, ku faju ji wa?
Non, ñi faju ji woon si ñooñ la ñuy tiit. Waaye tey ñi war a bëre mbër ñu naan la mu ngi opéré fii ak mu ngi opéré faa, xam nga tamit lool dafa doon loo xam ne nii comprendre nga. Mais nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla comme tane na si jàmm ak salaam rek, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yokku tan. Comprendre nga? Bu ñëw
Yow mais xam nga lu ma xamul de, daa am ku faju ji woon, Boy Niang daa faju ji woon.
moo daan fii Boy Niang dafa faju ji woon. Nañ wax dëgg te Yàlla tax. Gis nga fii nëbb nëbbal amu fi, nëbb nëbbal amu fi. Non si man gis nga sénégalais bu ñu nëbbu lu ñu war a wax nañ ko wax après ñu avancé. Yaa ngi dégg?
Jikkoy tubaab ji ngay dund amu ci réew mi de.
Non, du jikko dund ma jikkoy tubaab de, man may nit ku ñuul ci waalo.
Dama xam ne direct bi kat amu ci réew mi.
Non si dafa faju ji woon parce que fii tey làmb ñun ñëpp si làmb la ñuy dund.
Lu yendu si camp bi fanaan si camp bi. Yaa ngi dégg? Lu fanaan si camp bi yendu si camp bi. Yaa ngi dégg? Mais loolu ñun loolu lañ koy ñaanal Yàlla. Parce que tey ñun Boy Niang feebar ba bëriwul du suñu arrangement, mais dañ koy ñaanal Yàlla moom mu wër.
Sam lan la?
Sama demal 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 demal.
Ah déet. Acca da ngeen koy ñaanal.
Dañ koy ñaanal Yàlla mu gën a apte rek ba ñëw ñu bëre mu wàcc ñu après ku nekk seeti leneen, parce que ñoom ay xale lañ, dañoo toll si liggéey.
Yéen daal 1er janvier bëgg ngeen a tàqali ko. Dem ci lamb ju mag.
Si surtout loolu, parce que buñ fàtte Reug tamit yorul avance Boy Niang kese de.
Waaw. Ama ngi xaar.
Yaa ngi comprendre? Ñu ngeeg avance Boy Niang, ñu ngeeg avance libre na ak ñeneen ak ñeneen.
Modou libre na. Tapha Tine libre na. Balla Gaye libre na.
Voilà, xam nga te tey kon ñaanuñu Yàlla tey toog fii jëmale déwén.
Ah.
Si
Di nga dégg sa tontu de, kontaan naa ci yow.
waaw, yal na Yàlla def jàmm.
Di nga dégg sa tontu.
Sama tontu fan laa koy def?
Ah, Pikine nga koy déggee kay.
Waaw,
Yaa ëpp doole, yaa dàq bëri, yaa ëpp fit, yaa.
non, moo daan yow xam nga loolu noonu.
Man kay xaw ma dara.
Xam nga luy problème bi, ñun ba ñun mu daan ñun dañuy làmb, ñun buñ làmbul dañuy noppi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi azim, ñun dañuy làmb, buñ làmbul dañuy noppi. Yow xam nga ma. Yaa ngi dégg? Parce que tamit xam nga tey jii Boy Niang xale la, Reug xale la. Avenir mu ngi seen kanam, ku nekk bay nga sa waar, lekk nga si li nga war a lekk. Yaa ngi comprendre? Mais diplôme yi ñëwee si arène sax bokkul. Comprendre nga? Tey diplôme yi ñëwee si arène bokkul. Xam nga tey neex na ngay bëreeg nit di contact ak ñeneen ñi naan ah kii naan la bi ma daanee, bi ma ko daanee nii, kii naan la bi ma ko daanee. Mais tey imaginer ngay contact ak ay nit, kii naan la bi ma daanee 8, kii naan la bi ma daanee 7.
Kay loolu motivation la. Problème yaa ngi defal. C'est jaajëf, kontaan ci yow.
Moo daan tax kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Di siyaare lépp, di nuyu Sénégalais yëpp. Comprendre nga? Di leen wax ne encore une fois kontaan nañ bu baax. Gis nañ taxawaay bi, wane nañ ne Reug seen doom la, seen xarit la, seen jarbaat la, seen lépp la. Xam nga di leen ñaanal rek ku nekk li nga man ren déwén yal nga mën lu ko ëpp si barke alquran. Jërë ngeen jëf.
Macha allah. Macha allah mbokk yi, mi ngi noonu. Seex la woon bu Reug Reug. Léegi ngeen nag wax ji nga xamante bi nii wax na ko fii nga xamante bi nii mooy ci Abidjan. Incha allahu rabbi mbokk yi, bala ñoo ñibbi dina leer. Dina dem xooli Tafa Kanji, dina dem xooli Maalo bu Pikine, dina dem xooli Père Bourkhane Wade. Yooyu yëpp ñu boole leen ko, andi leen ko ci Gaston Production di waajal 1er janvier. Waaye am na drapeau bu ci am muy diggante Thiatou Daouda Fall ak Amaneex Seck. Loolu drapeau suñu tons buur géwél la bu njool Alaaji Makan Beng moo ko tuddee. Ginnaaw daaw bu ñu ko tuddee woon, ren dàbbaliwaat na ko. Ñuy ñaanal Alaaji Makan Beng réussite totale. Waaye mbokk yi, duñ fi jógee, xaar la ñu tuuti ci kanam incha allah ñu ñëwaat ak yéen. Jërëjëf.